Yeah. Kul mi cëppa waay, bel bel timbi waay.
Dafa Low on the track.
Jam jam bi si gem nag tey lay jeex. Yéen ñëpp laay rey suul. Bis ni ka tey man maa fi seef. Ku nu may tëkkaleel laa gisul. Dama mën a rab ji di gem du leen ber. Talent bi du pour fii. Pare pour raak ni nga pare pour dee. Gaynde bu xiifee kenn du mucc. Yeah. Teggi tànk ku fi tegoon tànkam. Rab laa nooyee tax ma doon si kàngam. Resim pis ku njëkk a ubbi gàttam. Dëmm si rab bu la neexee nga tam. Léegi may rab yéenay tëgg tam-tam. Sa fëlew rappeur ak a xew yi cam-cam. Man du ma doyal su may tegu si bit bi. Rendi ay rappeur pare pour di bi. Changé jab bi indi jab bu dëgër. Yàgg sa MC lay jàpp di mbugal. Gem bi fii gisuma ku ma fiital. Dang ma ñeme ñeme raak nanu fiital. Visé lay def si sa bopp balu feetal. Ñu fi nekk xam nu gat ba nu tànkar. Rey leen jaale leen di leen nàkkal. Képp ku fi rab léegi man may papam. Moo fi dàq rab mi ngi nax boppam. Loo leen mën lu dul duul ak tatone. Bu doon man bàyyi naa dem seen leneen. Samay son weesu naan ay contraint. Ku dul man wax ma léegi kuy cartonné. Bel naa dara dëgg dëgg pour jàngaleen. Ku ko mën bokk la kuy tatone. Rappeur yi bëre nan bëre nan, waaye ñoom ñëpp ay tatone. Jot na ma delloo leen seeyi, jàngal leen comme te batone. Rappeur yi bëre nan bëre nan, waaye ñoom ñëpp ay tatone. Jot na ma delloo leen seeyi, jàngal leen comme te batone. Rappeur yi ak ñoo bëre nag, bëre wax xamuñu gat ne di tatone. Bis ni ka tey sim nga tàngana, Yàlla moo ma taal te kenn du ma mën a fay. Dépassé seen catégorie te xam nga gaynde kenn du ko boole si ngettu xar. Man maa ngi rab, yéen a ngi comédie, damay toog di leen seetaan mel ni per bu xar. Yow da ngay laajte wala da nga xam dàq fi rab léegi daf ni weng. Yëgati niveau bi ba si kaw, tim rappeur yëpp jàpp di leen wong. Bi lay dëgg du fen te léegi leer na man ak ñoom du benn. Wallaay nanu ma song junne nit ma tër leen benn benn. Li lancement bi film bi ñëwagul, cin bu baxee neex même bu ñoragul. Maa ngi liggéey di liggéey li ñëwagul, nar fi def ru rappeur yi defagul. Waxal sa rappeur na bàyyi ndax mënatul, man pik mënuma dugg dama tuul. Ku ne mënuma rab nekk da ngay dul, dugg ci gemb mi si kiris di leen dut ye. Dugg ci gemb di gone, rey sa rappeur jaar ci koñam di bonde. Sóoru ma sóoru sa bone, fekke la fi nen du fi mën a bonde. Gem bi de man maa fi criminel, ak ma bëre rappeur yu ma nar a fay. Lu ma def mu neexti mel ni lem, taal bu Yàlla tàlla wax mu lu may fay. Rappeur yi bëre nan bëre nan, waaye ñoom ñëpp ay tatone. Jot na ma delloo leen seeyi, jàngal leen comme te batone. Rappeur yi bëre nan bëre nan, waaye ñoom ñëpp ay tatone. Jot na ma delloo leen seeyi, jàngal leen comme te batone. Bu leen ma sóoru ndax yéemu ngeen, maa leen mën, jaratul wax léegi leer na leen. Doon fi porof di leen jàng rab, da ngay classe after jaarama may la kuur. Su ma rab tàccu leen, ñu doon wax mënuma rab léegi kàccu leen. Am ngeen gan bu ngeen dul yàkkale, gën leen dëmm, gën leen garaaw, gën leen lakkale. Gem bi laa def sama soxna, danoo signé monogamie. Sëy moom am sa ay doom, te ko bu dul seen baay kan lay doon ni ko beats. Rappeur yi bëre nan bëre nan, waaye ñoom ñëpp ay tatone. Jot na ma delloo leen seeyi, jàngal leen comme te batone. Rappeur yi bëre nan bëre nan, waaye ñoom ñëpp ay tatone. Jot na ma delloo leen seeyi, jàngal leen comme te batone.